Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Émile Charles Moreau di aku politicien bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw ba Doudou Wade di aku politicien tamit bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu parti bi ñu dippee Sopi, génnee daal di xamal Sénégalais yi que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa nax Sénégalais yi, ndax ba muy amal ay campagne électorale di daan dàggaan kàddu askan wi, dalee naa gëmloo woon que ne moom dawalkati avion la. Waaye nag ne ginnaaw ba ko Sénégalais yi tabbee daal di koy teg ci bopp réew mi ngir mu daal di dawal avion boobee, ne si la kookee di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye soog a taxaw daal di jàkkaarloog Sénégalais yi, daal di leen di xamal que ne du chauffeur avion, du chauffeur oto, waaye simple chauffeur Jakarta la. Nee nag li ni mel lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mënut a yor réew mi, te loolee du daal di doon lenn lu dul anarchie. Nee nag réew France, ginnaaw ba fa anarchie amee, ne askan wi ñoo fipp woon daal di amal akub coup d'état, te ne coup d'état boobee moom lay sàkku ci Sénégalais yi ngir ñu daal di ko fiy amal, jëlee fi ñu fi daal di nekk ci bopp réew mi. Ginnaaw nag ba kookee di Doudou Wade ooye Sénégalais ngir ñu daal di amal akub coup d'état, kii di Émile Charles Moreau daal dina ko ciy tontu. Kii di Émile Charles Moreau ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Doudou Wade akub politicien bu chevronné la, yàgg na ci ëtt politique bi. Donc bu yëkkatee kàddu yooyee daal di xam conséquences yu ko ci nama daal di fekk, ne da koo calculer te moom moo ko tey ba mu koy amal. Nee nag lu sabab mu daal di amal jëf joojee leeru ko, waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Doudou Wade moom moo ko tey ginnaaw ba muy yëkkati kàddu yooyee di oo Sénégalais yi ngir ñu daal di amal ay coup d'état jëmale ko ci nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ci bopp réew mi.